Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kaat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañ maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah lu jour ba lu fa xaw maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan ne leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la jàpp la duma la daan la si doo si mun tus.
National Fouta Production, gannaaw nag bërki Dembo Ndiaye ba mu defee journée bu extraordinaire, tey nag muy indi affiche bu garaaw ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, gannaaw ba mu jógee ci li nga xamante ne moom mooy ci victoire bu laal mi nekk koo xamante ni am na combat bu ñu ko joxoon muy combat am ak ndigal, mu nekk combat boo xamante ni dafa avorté, tey mu ñëw def retour ci xale boo xamante ni dafa xew nekk si li nga xamante ni moom mooy ci yoonam. Maa ngi lay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Tigre, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si. Baax na, auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Wax encore une fois jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant Cheikh Moussa Fall Abdou Sakour, sama yaakaar teeg ëllëg, maa ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, dellu ci question bi.
Tigre, astafurlah sax, bul laal, kenn du fi nekk tey naan kan mooy bul laal, mais sa gëj a bëre, ñu gis ni gëj ngaa bëre, tey nga jël xale boo xam te ni dafa nekk si yoon, lan moo tax choix la wala da nga bëgg pour am loo wanewaat sa bopp?
Waaw, gëj a bëre bi jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Du suñu yaafuus, du suñu dara, boobu ba léegi ñuy entraîné bàyyiwuñ, ndax ñun ñoo bëgg làmb. Mais boo gisul combat doo dox ci mbedd mi di bëre, da ngay déglu rek ba combat ñëw. Booy bii nag booy la boo xamante ne jàmbaar la, guerrier la. Waaw, gis naa mu prouvé, moo tax ma may ko chance. Waaw, mais man du ma may yembar chance. Jàmbaar la, mi ngi góorgóorlu, te mayu ma ko chance sax, mën naa ne dafa prouvé ba egsi. Waaw, dañoo war a bëre, mooy loolu. Ñu ñaan Yàlla may ñu ndam daal.
Mais xam nga ko bu baax?
Non, xam naa ko, maa ngi koy suivre bu baax a baax, guerrier la, jàmbaar la, waaw.
Ñu gis ni maa ngi koy wax sànq, poids lourd nga, macha Allah, te booy bi tamit nekk na koo xam te ne day curux curuxi, est-ce que loolu yaa ngi ciy bàyyi xel?
Macha Allah, waaw, ñu ngi waajal lépp rek, ñu ngi waajal lépp.
Jàmm gën Pikine.
Waaw, jàmm gën Pikine, man ak Pokola lu jàmm gën Pikine. Jàmm gën Pikine ay frère lañ. Affaire yi du ay bu leen yóbbu làmb ji foofu. Du ay Non, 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 defal ndànk, defal ndànk.
Mais derby la nag. La nag ah.
Defal ndànk. Jàmm gën Pikine daanaka ay mbokk lañ. Mais bu ngeen fa bëggee yóbbu coow li foofu noonu day metti. Kii man ak moom la rek, dañuy bëre, bu jeexee jeex na, amul jàmm gën Pikine, day metti, loolu day metti. Waaw, li ci xew dafa bari. Waaw.
Pokola lan la gën a mëne?
Non, I don't know, xaw ma ko nag.
Lan moo tax kon nga jël ko?
Non, xaw ma lu mu gën a mëne. Waaw, dama bëgg a bëre moo tax ma jël ko.
Ok, bëgg a bëre kese.
Dama bëgg a bëre yee. Dama gëj a bëre te dama war a bëre.
Ok.
Waaw, moo tax ma jël ko.
Si kan nga jógee woon?
Ci Jackson laa jógee.
Ci Jackson.
Yeah.
Depuis lors ba tey ñaata?
Depuis lors, il y a 4 ans de cela.
4 ans de cela.
Waaw.
Est-ce que tey doo ñëw perte? Aha.
Laajal promoteur bi ñu présenté mbër mi après ñu dem.
Aja Fouta, aja. Aja Fouta, aja.
Dama la waxoon nga deful. Fii ñu koy def dañ koy nëbb. Yéen da ngeen a fexe ba jàmme yëg ko ñëw fii di kaas, dañuy xëy suba commission bi woo ñu.
Aja Pokola da ñëw kon.
Ah, yow tamit dama la waxoon nga nëbb ko.
Aja léegi war say mbokk kon.
Waaw, di woo ñëpp rek, di wax ni ñu ngi.
Mën a woote sax, non, woote sax des na lu taxawagul loolu des na.
Waa, di woo ñëpp rek, di wax ni ñu ngi dëgmal bis, képp kuy suñu nit rek ñu ngi lay woo si combat bi. Waa, di woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di woo jàmm gën Pikine, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma ku ma limee damay juum, bàyyiwuma kenn, man dama bëri ay nit. Yee, di woo waa Yaraax, waa Fora, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Du ma bëgg a lim sax, mais dama bëri Ñoo xamante ne dañ may jàppale quoi. Soo limee ñi bàyyi ñi, xam nga rek mooy loolu. Mais ñëpp maa ngi leen di maase di woo. Waaw, ñu dëgmal bis bi, Yàlla may ñu si ndam incha Allah. Amul benn problème.
Loo promoteur bi durant nga toog 4 ans?
Promoteur bi di ko sant rek, di ko sant, di ko gërëm bu baax, di wax ni jàmbaar la. Waaw, di ko ñaanal bonne réussite ci combat bi waaw.
Acca Pokola. Voilà. Acca Pokola, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa lay fay bu baax a baax. Du nuyu waa Sénégal, du nuyu waa àdduna. Di nga xamal ne ñoom mënuñu ma jaxase ak àdduna. Man booy ñoom bëgg man la ñuy topp. Dégg nga ma? Booy ñoom bëgg man la ñuy topp. Kon moom mënu ma jaxase ak àdduna. Fi nga fii loolu leble lañ lay fay. Fii àdduna loolu leble moom lañ lay fay. Kii bu jouru combat ba bu neexee Yàlla, kàttanu Yàlla ak mbaaxam, billaay wallaay taalaay, bu neexee Yàlla dinaa ko daan jël bu rëy.
Gis nga toog.
Billaay wallaay taalaay, bu neexee Yàlla laa la wax, Yàlla muy maye ndam. Lu mu maye bu ko jëlul, barki Seydina Mohamed ma daan ko jël bu rëy.
Looy wax nii?
Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam laa lay wax ni Yàlla muy maye ndam, Yàlla dooleel ma, kàttanu ma, ma daan bul laal jël bu rëy.
Mais bu laal yow yaa ko choisir wala dañ na la combat bi moom ce soir?
Quatre adversaires laa choisiroon.
Muy kan?
Trois adversaires: Modou Anta bu kees. Moom.
Waaw.
Moom ak Brise de Mer.
Léegi nga jël ko moom?
Waaw.
Lan moo tax nga jël ko?
Ay séance moom, xamal tax ma jël ko. Lu tax ma jël ko sax, amaana loo xam ne nii sax mooy loolu, ñun kuñ dóor rek nga àllu yat.
Revanche la ko.
Revanche la, revanche la, gem si biir gem. Seen boobu man maa koy tas, mafia boobu bu neexee Yàlla man maa koy tas.
Kon règlement de compte.
Règlement de compte amu fi, ñun du ñu ay bandi. Mais la nga wuma de, seen boobu ñun ñoo koy tas.
Ok, nan ko koy tasee tamit nag yow it?
Ñii dama daan sama deuxième combat, nekk booy bu ndaw, romb ko kaw tribune mu toog. Ñoom ñëpp seen mafia bi ñoom ñëpp toog, ma ñëw ba si moom laal ko ne ko hee, yow laa fi njëkk a bëreel. Te boobu moom mu ngi toll si làmb di ko lëmbee. Mu bàyyi ma ba ma wan ko ginnaaw di dem, ñu sot ma ñoom. Defetal ma foofu. Dóor ma kàtt, ñoom ñëpp ñu seq ma. Maa ngi ànd ak Sada Gueye. Ñaari personne ñoom ñëpp ñu seq ma, def ma lu metti. Mais loolu lépp passé na. Mais man ak moom ñooy dugg si biir géew bi.
Xeex wala bëre, ban nga ciy tànn?
Damay xeex, damay bëre. Damay xeex, damay bëre.
Mais xam nga ko bu baax, Jackson la jógee de.
Yow xanaa doo ma dégg. Ñoom dañ ma mag ñëkk maa dugg si làmb. Dañ ma mag njëkk maa dugg si làmb. Mais ñii lu nekk si man sax nekkul si moom. Bopp bi dafa fees dell ak bëre, dama mën a bëre poids lourd. Loolu laa bëgg gaa yi bàyyi ko xel.
Da ngaa bëgg wax ñu ay ci luur yow ci.
Dama mën a bëre poids lourd. Loolu laa bëgg gaa yi bàyyi ko xel. Dama mën a bëre poids lourd. Dama mën a bëre poids lourd. Bar Seydina Mouhamed. Di ko ñaanal jàmm nag bala jour si. Di ko ñaanal jàmm ndax suñ mbokku Baay Faal la. Waaw, di ko ñaanal jàmm la, ku am yar la, ku am taalibe la. Di ko ñaanal jàmm bala jour si nag. Mu xam ne nag lu mu liggéey na ko xeeb. Lu mu liggéey na ko xeeb.
Aca woo say bokk.
Maay woo ñëpp mafia bi. Maay woo ñëpp waa Pàcc Lambaay laa njëkkee, sama mbokku bool bool yi. Maa leen woo ñoom ñëpp, kullu bool bool. Maa ngi woo waa Pikine. Képp waa mafia Capal Thiaw, waa Suus, waa Chicago, waa Curuba, waa Bopp Coor, maa leen woo, waa Ginnaaw Raay Eñeey. Maa ngi woo ñëpp, waa Sida Sediba. Maa ngi woo ñëpp.
Looy wax promoteur bi?
Kan?
Promoteur bi.
Jàmm si moom rek. Waaw, jàmm si moom, di ko ñaanal jàmm quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di si woo sam papa Alain. Nga xam mu jàpp si combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di si woo Daouda Mbaw mu jàpp si combat bi, grand Bafou Cissé mu jàpp si combat bi, Pam Mbacke, Pam Ndong mu jàpp si combat bi, Samba Ndour Touba, ñoom ñëpp maa leen woo di woo. Waaw, am na koo xam ne nii nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal jàmm si moom, borom daaru, combat bi combat am la.
Pape Sarr gis nañ ko mu sonn si yow torop.
Xale jox mag cër lañu wax. Wala waxuñu loolu àdduna. Xale boo si nekkee da nga war a jox ñëpp respect. Xale jox mag cër, xale lu mu moom nga jox ko, mag lu mu moom nga jox ko ko. Loolu kese la. Làmb yi moom wax dëgg Yàlla leen laa lay xamal, ku yéex doo gis jël bi.
Looy wax nii?
Loolu moom la laa leen ko waxal.
Acca Fouta, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay Fatou. Gannaaw ba ma sant Yàlla di julli si yonent bi, di sant samay ñaari wayjur fi ñu tëdd, yal na leen gënal fi ñu jóge. Di nuyu sama staff yëpp, di nuyu sama waa kër, sama mag bu jigéen Wopa ak sama mag bu góor Nasiru ak sama beneen mag bi Alpha. Di nuyu sama staff yëpp ñi ma àndal ñëw fii, Xaasim, Tafa, Laay, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Alassane, di nuyu sama waa koñ, di gërëm sama mbokku Xaalpulaar yëpp. Kala biyo mbimi mbimami rek mbaɗa salminma, mbaɗa ndaara jamma.
Pokola TV, combat bi lan ci nga opté combat bi te est-ce que combat bi nga bëgg?
Amateur yee ko bëgg. Dama fi ñëw dimanche seetaan làmb pare, gars yi woo ma ne ma comme jox nga Pokola avance, Pokola bul laal mooy làmb, fexeel nga dox lool. Ma ne leen li ngeen bëgg loolu laay def.
Moo tax ba ma jógee ñibbi, yëkkati sama téléphone woo Père Massa, wax ak moom, di ko nuyu de passage, ku baax la moom tamit. Di nuyu ménagère Pokola Abdou Bakhoum. Wax dëgg Yàlla yombala nañ ma affaire bi yëpp ba mu yomb daal. Ma leen di gërëm di leen sant. Lamb amateur yi la, amateur yi ko choisir, du man. Ñoo ma ne doxal lii, ma dox ko. Waaw.
Fouta, ñu gis ne am na ci saison ci benn combat boo jógee nga làbbaliwaat bi, lan lañ mën a xaaral ci yow?
Leneen bu soobee Yàlla, am na leneen lu may waaj, mais comme wax dafa baaxul ci laa nekkoon, xam naa da nga tardé. Maa ngi si doon waxtaan ak gars yi, mais beneen adversaire bi la ñu jotul daal. Maa ngi waaj leneen lii ngeen gis rek. Waaw, dama ñëw pour jàppale làmb, pour dundal làmb. Waaw.
Combat bi amagul date?
Non, am na date incha Allah, moom laay réglé nii léegi balaa maa ñibbi bu soobee Yàlla. Waaw.
Lan ngay wax sa mbokk promoteur yi ak ñi nga xamante ne gis nañ sànq combat bi mel ni gars yi dañuy kii, dañuy bëre te bëre jotagul, mais
Waaw, te li mu leen di lancé rek mooy nañ def lépp ci fair play, parce que am na si loo xam ne tamit jaru ko. Comme lamb ji ñëwagul, nañu bàyyi. Te bu ñuy def lii rek, man daf may ragalloo sax may def yenn plateau yi. Te lamb ji, wax dëgg Yàlla, liñ si nar dafa bari. Dañ ko jaay bu soobee Yàlla, dañ def ay face to face yu bari. Fii ak décembre lañ koy tàmbali pour mun a jóg kanam. Di nuyu sama mbokku promoteur yëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku dagg licence ne si làmb rek, maa ngi lay gërëm di la sant bu baax, di la woo si bis bi, ne la bis bi sa bis la, nga ñëw jàpp si. Dañuy yéenante jàmm, looloo jiitu, surtout loolu. Ku si ne yéene sa morom jàmm, ñu joxante cër, looloo gën a rafet. Te xam ne ñun ay doomu réew mi lañ, jógewuñu Burkina, jógewuñu Mali. Fii lañ juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñuy am. Kon nag bu ñu jëlee suñu alal di ko delloowaat si suñu réew, dañ ñoo war a bàyyi xel ñoom it, ñiy ànd ak dal ak yar ak tey, ñu ni tamit ñi def ko. Di leen si woo ñoom ñëpp daal, di leen gërëm, di leen sant ñoom ñëpp. Di leen gërëm yéen presse bi yëpp, maa leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen ne sama xol sedd na guy, di gërëm ñi may jàppale yëpp. Wax dëgg Yàlla, am na ñoom ne bëgguñu sax ma tudd seen tur te dañ may jàppale. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gis ne taxawaay bi rafet na, gis naa seen yéene si man, te am na leneen lu ñuy waaj incha Allah bu soobee Yàlla, waaw.
Merci, kontaan nañu.
Jërëjëf Fatim, kontaan naa.
Ma lancé benn message rek, di si woo waa Pikine ñëpp. Fair play lamb la. Di si woo sama nijaay Zil Balde, lamb ji lambam la. Ama Balde, lamb ji lamb la. Sama nijaay Paate Balde, Demba Balde. Maa ngi nuyu sama mbokk yaay Jina Balde, Xajatu, Nday Koddu, Asu Ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp ku nekk Kër Fallaay, Ndeela jabaru Zil Balde, maa ngi koy nuyu. Mariama Jacob Balde, combat bi combat am la. Babacar Balde, combat bi sa combat la. Pa bi, combat bi sa combat la. Boy Zil, combat bi sa combat la.
Falaye Balde yëpp daal.
Lamb yi suñu lamb la. Lamb yi daa am nu ñu jaral ba si jour bi yëpp. Lamb yi suñu lamb la. Di si woo ñëpp. Waaw, ay mbër, képp ku nekk mbëru Pikine, Njaga, Ambroise, Feeraay, di ñaanal Feeraay samedi Yàlla may ko ndam bu gaaw si kaw Toubacouta. Loolu lañ koy ñaanal. Di ñaanal waa Pikine jàmm, di ñaanal waa Grand Yoff jàmm. Maa ngi si woo ñëpp. Waa Grand Yoff am naa fa ay fans. Jàmm gën am naa fa ay fans. Yëmbal am naa fa ay fans. Am naa fépp fans. Di si woo ñëpp. Si lancé message daal, bis bi daal, stade bi dina taaru incha Allah. Waaw, ñu jënd bolog yi, autorités yi génn jënd bolog yi. Waaw, gars yi génn jënd bolog yi, ñu ñëw duy stade bi. Yaa ma gën a xam, rang muy gaaw.
Waaw, di si woo sama mbokku Haalpulaar yi encore. Wala kalta bandiraɗo woni rek. Waaw, waa Grand Yoff, sama waa koñ, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ne làmb ji ne ñoom ñëpp nañ ci ñëw jàpp, ñu dugal seen loxo. Duma pëlu gàlla de, mbaɗa nana pulaar no feewi, comme ɓii haalpulaar, nenam e baabam fof ko ɓii haalpulaar. Mbaɗa salmina onon fof, mbaɗa ndaara jam mon, wasalaam.